RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h42 minutes. Sunu gan Cheikh Diop, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Hadji Georges.
Embouteillage tar tey ci suba gii nii ba egsi woo sax, ñu seq waxtaan bi ci téléphone bi ak Mouhamed Alimou Ba, yow yaay secrétaire général bu CNTS FC, Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, Force du changement, bokk itam ci coalition centrale syndicale yu Sénégal yi nga xamante ne nam nañoo def ab mobilisation force syndicale yi ajuma gi ñu dëgmal. Ajuma gi sax lañ ngeen ko bëggoon def, waaye da ngeen ko mujjee toxal. Lii sabab bi nag moo di fédéré lutte wala xeexuk travailleurs yëpp ci secteur yu bëri, créé itam ab large front syndical comme ni ngeen ko duppe. Ndax da ngeen nemeeku mbirum xëy ak wala nekkinu travailleurs yi jamono ji dafa gën tar?
Waaw, Hadji Georges, maa ngi nuyu waale sa nattango Mohamed Aliou Ba, di nuyu aussi sa auditeur yëpp. Effectivement, jamono ji ñu toll, wax dëgg Yàlla, monde du travail dafa nekk ci ay jafe-jafe yu tar. Ñu ngi dàq, ñu ngi tëral lal ay plan d'action, plan pour départ négocié, ñu ngi violer droit yi par ci par là. Te ndax bi ñuy dàq aussi, yu ci bëri teguwul ci yoon. Fekk si nag secteur yi nekkoon ci bëre bu mel ni éducation ak santé, secteur yu mel ni tertiaire, coalition boobu nga xam ne ñoo nekk ci biir administration, jàngalekat yu kowe yi, jàngalekatu université yi.
Waa SAES.
Waaye it ñi nga xam ne dañu nekkoon ci ay ministère ñu jëlee leen fa, ay direction établissement public ñu jëlee leen fa, ak passif social bi nga xam ne dañ ko mas di ñaxtu, accord yi ñu signé respecté wuñ ko. Yooyu yëpp bu dajee dafay dem nag ba situation bi fokk centrale syndicale yu mag yi dugal ci seen loxo, comme ni nga ko waxee sànq, organiser lutte yi, mais jéem a réunifier mouvement syndical. Occasion bi may nañu aussi syndicat yëpp yi représentatif ak yi représentatiful ñu sol suñu dàll dem seeti leen, waxtaan leen. D'ailleurs invité nañ leen ci ajuma ji ci daje mi, te dinañ leen jox parole, dajeeg ñoom, waxtaan ak ñoom, def coalition bu mag bu nga xam ne képp kuy centrale ci Sénégal di nga ci bokk, ñu waxtaan pour que suñu soxla ak suñu préoccupation yépp ñu xool ni ñuy def pour gouvernement bi jël ko en compte.
Ndax da ngeen jàpp ne ak yi nga xamante ne liggéeykat yeeg centrale yeeg syndicat yi amoon nañ ko, jamono ji dafa gën a dafa gën nërmeelu?
Dafa gën a nërmeelu, ndax jamono ji boo seetloo bi nguur gi soog a ñëw, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu, président Bassirou Diomaye Faye daje na ak centrale syndicale yi bi mu defee un mois, matul sax un mois bi mu prêter serment. Waxtaan ba it la ci génnoon, amoon na yaakaar ju mag ci centrale syndicale yi mu dajeeloon, mooy centrale syndicale yu mag yi. Amoon na aussi yu mu jàppoon ci ay dogal yu nga xam ne waroon nañ ko doxal ba lal waxtaan bu gën a yaatu pour dem ci li ñuy wax pacte social. Loolu yëpp ñu rafetlu woon ko. Boobaak léegi it kenn dégguñu. Diggante bi changé nañ fi ministère bu bees bi moo ñu mujje woo wax bu ministère du travail, le ministre Fall moo ñu woo ñu waxtaan, moom it dans la même lancée que le président. Waaye nag boobaak léegi aussi dara dafa yënguwul, te liggéeykat yi taxaw temm ci seeni jafe-jafe. Rax ca dolli secteur privé bi, entreprise secteur privé bi nekk ci ay jafe-jafe ñoom tamit, ndax ñaar moo ko waral. Dette intérieure bi, fu mel ni secteur u pétrole par exemple, dette intérieure ba ëpp na 100 milliards. Rien que client wu SAR, li ñu yoreel SAR ci boppam rek mat na 100 milliards. Xam nga entreprise bu mel ni SAR, bu ñu ko yorelee 100 milliards, boo atul mu wax ko ak waxu ko mu ci jafe-jafe. Secteur BTP également, dette intérieure bi daanaka toll na noonu wala ëpp na ko. Rax ca dolli nguur gi bi mu ñëwee ñu def état des lieux, loolu mën nañ ko nangul, xool ne mbirum suuf mi am na ci ay problème yu bëri, dëgg la, waaye Dafa bloqué chantier yu bëri, xëy mu bëri aussi sànku ci situation boobu. Mu xoole ci secteur presse, gis ne xëy na am na ci ay impôts yu ñu fayul ak yooyu. Foofu it décision yam jëloon xaw na gàllankoor liggéeykat yi nekk foofu. Ma wax ne décision bu juste, d'accord nañ ci, waaye nag application bi na ko état seet bala muy xañ liggéeykat yi nga xam ne seen yoon nekku ci ay seenam xëy. Te li tax affaire bi gën a metti ci ñun mooy ñaari mbir la. D'abord, gouvernement bi, bi muy ñëw ak bi muy campagne yëpp, emploi moo nekkoon thème campagne am privilégié. Loolu it, wax dëgg Yàlla, ñu àndoon ci rafetlu ko. Waaye bi mu ñëwee, seetlu nañ ne te politique gu campagne, politique gu emploi ci ñaari levier lay reposé wu. Dafay reposer ci emploi yi nga fi fekk nga préserver ko. Te préserver emploi mooy fexe ba violation liberté syndicale yi ak violation droit liggéeykat yi duñ ko def, mais nga créer condition pour am pour secteur privé mën a créer am xëy. Ñaar yooyu nag bu dajewul, politique d'emploi dina jafe. Waaye it problème yi nga fi fekk bu mel ni collectivité territoriale, nga xam ne 2 at a ngi ci ñu ngi ci loolu it daf ci war a dañ ci waroon a sàkk pexe. Loolu bu ñu ko defoon, politique d'emploi bu ñu tëral dina dëgër, waaye defuñu ko. Leneen li ñu remarqué mooy lii xew ci secteur public, ci secteur privé lañ ko daan gis. Secteur public dàq jafe na fa. Boo seetloo, Hadji Georges, ñun ñii bi ñu nekkee ndaw, boo jàngee ba noppi, li ngay xënte mooy dugg secteur public. Dugg secteur public, ñaar justification la amoon. Benn bi, da ngay sawar pour liggéeyal sa réew. Beneen bi, da nga am sécurité emploi, parce que secteur public dafa amoon ku fa xës ba dugg, bu la Yàlla dimbalee di nga dem retraite. Fa ngay demee retraite. Waaw, loolu lañ xamoon ci secteur public. Léegi secteur public moom moo ëpp lu muy dàq. Ñu ngi dàq ci ministère yi, soxlawul may lim, ñëpp xam nañ ministère yooyu. Ñu ngi dàq ci établissement public yi, fu mel ni port, fu mel ni caisse de dépôt.
Caisse de dépôt et
CDC.
Voilà, foofu yëpp ñu ngi fay dàq. Ak aussi li nga xam ne xew na ci poste bi, di service public bu mag aussi. Ñu amoon yaakaar ne loolu yëpp dinañ lal waxtaan woowu président Diomaye waxoon ne danañ def ay assises, waxtaan ci suñu biir, xool ni ñuy def pour saafara yooyu problème yooyu, ñu indi ci ay saafara.
Cheikh Diop.
Entreprise yi nekk en difficulté aussi.
Cheikh Diop, Mohamed Ali Mba au micro. Lu ma la bëggoon laaj mooy est-ce que li jëlul un peu en retard, jëlul nekkul un peu en retard peut-être seen lu ngeen di def nii? Parce que fu mu toll nii, les gens constatent que perte d'emploi yi bëri na, peut-être que loolu dootul ñëwaat. Est-ce que bu ngeen jëloon un peu plus les devants, ngeen bi ngeen commencé sentir ni que ñu ngi perte emploi yi ci ay secteurs yu bëri, bu ngeen jógoon peut-être en tant que centrale syndicale un peu plus tôt, xëy na dañ doon préserver yeneen? Mais fu mu toll nii, presque secteurs yu bëri nit ñi perte nañ seen emploi. Est-ce que c'est sûr que mun nañ jëlaat ñooñu? Et l'autre élément aussi, damaa bëggoon nga wax ma, est-ce que am nga une idée nette ñaata nit ñoo perte seen emploi bi régime bi ñëwee ba léegi, et puis surtout yan domaine moo gën a fës?
Waaw, xam nga syndicat dafa am aada. Suñu aada mooy bu réew nekkee ci campagne électorale, surtout présidentielle, du ñu yëngu. Dañ leen di bàyyi, parce que boo yëngoo ñu féetale la fii wala faa. Bi ci des mooy nguur gu bees gu changé bu ñëwee, dafa jaadu, dafa rafet ñu bàyyi ko mu def seen marque, def état des lieux. Rawatina ki nga xam ne moo falu, toogul sax weer woo la wax ak yow. Xam nga loolu teggin ak aada Sénégal dafa maye nga néggandiku. Ci loolu la ñu nekkoon. Kon loolu moo waral tekkaaral bi boobu ba léegi. Ba ñu dajeeg moom it, amoon nañ yaakaar Ne waxtaan boobu mu bëgg ñu lal ko du yàgge noonu. Te bu waxtaan bi
Cheikh Diop, lu tax par exemple bi ñu commencé ba dàq ci BTP bi, non pas bi ñu commencé sentir ni que BTP bi commencé nañ ko affecté, est-ce que foofu waroon leen peut-être jóg commencé di xeex pour ñu bañ a yeneen yi gën a law? Parce que fu mu toll nii, on a vu port autonome Dakar lu mu dàq ci ay centaines. Foofu tamit da ngeen toog ba presque foofu tamit ñi bëri ya perte nañ seen emploi, LONASE, feneen ak feneen. Est-ce que finalement fu mu toll nii béy wéyul mbuus?
Déedéet, béy mënul luy mbuus de, ndax syndicat moom aadaam mooy jàkkaarloo. Jàkkaarloo bi la ñuy préparé. Xam nga bu dama la wax ne la bu daje yooyu yëpp amee ak la ci génn, bu tàmbali woon xëy na yaakaar dina am et si tekkaaral dina am, mais defuñu ko. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax liggéeykat yi fi mu nekk nii rax ca dolli isolement moo am ci gouvernement bi. Ministre yi kenn mënu leen a woo ba jot leen ci soxla liggéeykat yi. Te pourtant ca daje ba waxoon naa ne ñun centrale responsable yu mag yi rôle d'anticipation lañ am. Bu ñu sañoon bu dara xewee ci secteur ñu mën a wax ak kilifa ga ngir anticiper, xool nan la ñuy fexe ba safara si du tàkk, parce que dañuy faral di wax ne porteur de revendication, porteur de début de solution. Loolu mënuñu ko am fenn. Da ngay bind sax demande d'audience ci ministre, du la tontu, wala bu la tontoo ne la secrétariat bi dina la jox date boobu. Waaw, loolu bu fekkee responsable yi nga xam ne ñoo war di anticiper, di wax ak kilifa yi, di leen di duut baaram aussi ci jafe-jafe yi pour que ñoom ci seen bopp aussi ñu war a ut pexe balay tàkk. Bu fekkee ñooñu mënoo wax ak ñoom, mënoo leen a jot, da ngay xaar rek yow ba safara si tàkk. Léegi nag def syndicat moo fi sës. Emploi yi ngay wax, loolu tey jii bépp secteur bu perdre emploi wala bu nekk en difficulté dinañ la jox kàddu pour nga wax ñu la fa xew exactement, pour que coalition bi ak centrale syndicale du Sénégal yëpp bu ñu dajee ba càmbar daje te daje ajuma bi, dinañu dégager certainement plan d'action. Foofu fii ak boobu nag am nañ yaakaar ne waxtaan bi ñu soxla pour anticiper ci problème yi dinañ lal waxtaan woowu ak premier ministre wala ak kilifa yi.
Sànq yaa ngi junj ndaje bi nga xamante ne seqoon ngeen kook kilifa gi, yàggul sax ci conseil des ministres, wax nga ko sànq d'ailleurs, mu naan nañ gaaw a taxawal pacte social bi. La ñuy wax ci liggéeykat yi dafa bëri, waaye jëf gi moo xaw a soox, jëf ci des.
Moo sooxe.
Est-ce que du dañ leen di nelawal?
Loolu mënul am parce que nag fii Hadj Georges kenn mënul nax kenn. Ali Bouba, fii ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te wax dëgg yàlla fi ñu yëngu yàlla may nañu ci xam-xam bu wér muy syndicat. Kon loolu naxe mënu fa am. Lenn moo mën a toog jàkkaarloo wax waxante dëgg, parce que boo seetloo mouvement syndical sénégalais lan moo koy yëngal, li may faral di wax revendication de restitution, maanaam nga jot sa droit, jot sa ak yelleef, ñu foqati ko, wala ñu war la ko jox ñu bañ la ko jox, ngay daw di ci topp. Loolu day nasaxal réew, day nasaxal économie, parce que revendication de conquête mooy indi njëriñ, mooy jëmale ci progrès social. Te boo seetloo nguur yi fi jógee dañ daan signé, toog ak jàngalekat yi, toog ak waa santé, toog ak ñeneen ak ñeneen, signé ay accord ba pare na duñ ko respecté. Xam nga loolu mouvement syndical la gën a interpellé, parce que boo génnoon Sénégal wax loolu feneen duñ ko mën a dégg, parce que aada relation professionnelle, protocole d'accord day régler définitivement conflit du travail. Fii Sénégal dañ dem ba protocole d'accord mooy source conflit ci relation professionnelle.
Parce que d'habitude duñ koy jëfee chaque fois da ngay dégg nit ñi naan nous exigeons l'application de l'accord signé avec le gouvernement.
Moom laa lay wax ni dootoo tal sax diisal poosu liggéeykat yi. Li ngay tal lépp mooy li ngeen ma digoon jox leen ma ko. Xam nga loolu régression la par rapport ak progrès social, te loolu mënatuñ ko nangu. Ba tax na pacte social bu bees bi président bëgguñu waxtaane ko, li ci jiitu te loolu rek mooy suñ condition ñun. La ñu dige woon ca pacte ba le passé nañ ko évaluer, parce que pacte ba le passé li syndicat yi jëkkoon a réclamer mooy nañ respecter les accords, le passif des accords nañ ko vider, le passif social des liggéeykatu SIAS yi, liggéeykatu AMA, liggéeykatu Dakar Dem Dikk ak entreprise yu état bi tëjoon yëpp te yoreel liggéeykat yooyu ay droit, Ay lu ëpp 20 wala 30 at nañ ko régler. État d'accord woon ci loolu, ci biir pacte bi mu ngi ci woon, parce que dafa amoon ay engagement de part et d'autre, muy état bi, di employeurs yi, di travailleurs yi, ku nekk amoon nga engagement. Mais aussi engagement yooyu, buñ ko évaluer tey jii, di nga gis ne état yu bëri ci lim jëloon engagement respecté wu ko. Engagement bi, oui.
Ci wàllu woowu gis nañ ni yéen a ngi yëngatu. De quelle marge de manœuvre ngeen disposer pour faire face à l'État? Parce que xam nañ de plus en plus léegi syndicats yi amatuñu doole boobu en tout cas. Tey jii ban force de frappe ngeen am pour obliger en tout cas gouvernement bi mu respecter lu mu diggee et puis aussi peut-être ñenn ñi réintégrer seen emploi?
Malheureusement, bu fi temps bi xajoon, dinaa la fàttali cosaanu syndicat. Fépp fu nga xam ne yëngu-yëngu bu tar am na fa, bañ koy wax révolution, syndicat moo nekk à la base, y compris la révolution française, y compris la révolution du Maghreb. Nos camarades de l'UGTT bañ impliqué woo ci la révolution Maghreb déclenché mai 68 fii ci Sénégal.
Ça, c'était avant. Tey jii syndicat yi wàññeeku na doole.
Non, wàññeekuwul, wàññeekuwul. Xam nga lu tax? Pacte social bi ñu signé woon dafa amoon engagement. Engagement bi moo doon bala ngeen di dem grève, bala ngeen di paralyser économie bi, nañ toog waxtaan. Loolu pacte boobu, loolu bokk na ci engagement bi. Kon ñun syndicat bu doon nit la, damay wax ni nit ku gore la, parce que engagement bu mu jël dina ko respecté ba ca cëppaandaw ga. Su fekkee nag dem nañ ba constaté que ñiñ ko seqal meluñu ni ñun, bu boobaa nag dañ takk suñu dig. Te buñ yeggee ci takk suñuy digg, di nga xam ne syndicat yi ñàkkuñu doole, di nga xam ne syndicat yi ñàkkuñu fayda. La xewoon mai 68 fii ci Sénégal, ba Senghor xam ne syndicat doole dëgg la, mu créé courant participation responsable pour boole syndicat ci nguuram, ndax bañ mu jàkkaarloog moom, ba tey mi ngi fi. Maa ngi la koy wax nag, loolu maa ngi koy bëgg a leeral. Surtout UNTS yi ñu ngi fi ci biir mouvement syndical. Te lii ñuy wax, bu fekkee sottiwul, ñu sol suñu dàll seeti syndicaliste yëpp, bu boobaa dinañ xam ne syndicat fa mu nekkoon mu ngi fi ba tey.
Jërëjëf Cheikh Diop.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaaxaat liggéeykatu Sénégal ñu fekk suñu ajjuma, ñu waxtaane suñuy jafe-jafe. Bu waxtaan amee ñu régler ko, bu waxtaan amul nag ñu fàggandiku.
C'était fële lay doon ci siège u CNTS.
Ci siège u CNTS, waaw, coalition bi ñooy woote ak centrale syndicale yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal.
Kër Madia. Jërëjëf Cheikh Diop, secrétaire général bu CNTS.
Jërëjëf, maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci invitation.
Jërëjëf Mohamed Alioune Ba mi ma àndaloon ci waxtaan wi. Nuyu ak ziar sunu mbokk yi ca TFM, ñu yendook jàmm.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La SONAC SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code.